Dafa am habitude boo mën a liggéey Sénégal, rey ko Sénégal. Am habitude boo xam ni boo voyagé du la topp. Et bu mu ci doon mun na la permettre nga tekki et mu nekk benn métier bu nekk ci benn personne. C'est-à-dire fii Sénégal, traditionnellement, boo xësee commencé liggéey, sa ay responsabilités, sa ay charges dafay yokk, direct et indirect. Sa ay charges responsabilisées ak yoo xamante ni bi kenn responsabilisé wu la ko. Nature la ak tradition donc moo la koy imposer. Bari na tey yu nit kuy liggéey gàddu ci kër du obligatoire. Kenn forcé wu ko ko, mais bu ko deful ñu xas ko. Parce que loolu mooy suñu tradition. Benn jour maa ngi ciy waxtaan ak sama soxna, ma ni ko la famille africaine est très fumiste, day jafee comprendre. Pour nga comprendre, da ngay construire sa kër. Nga nekk fa, sa rakk nekk fa, sa rakk jëkkëram nekk fa, sa rakk doomam nekk fa, sa jarbaat nekk fa, sa doomu sœur nekk fa, yéen ñépp ci benn kër bi. Ba yow mi nga xam ne yaa construire kër gi, sa doom day xat. Ba yow mi nga xam ne yaa construire kër gi, dootoo am commodité. Parce que loolu mag ñi liñ ci jublu woon, peut-être amoon nañu ñoom seen politique bopp aussi. Mais ñi ko deful ñoo ñu gën a développé. Ñi nga xam ne dañu ni xëy na boo amee benn âge bi, yaay nekk sa responsable bopp. Booy fanaan ci matelas, booy fanaan ci mber mer gàddu, mais yaay nekk sa responsable bopp. Pourtant réew yooyu ñu sikkal ñoom seen tradition, ñoo ñu gën a développé sur tous les plans. Psychologie, éducation, invention, science, lépp ñoo ñu ci gën a développé. Mais ñun dañu am benn méthode boo xam ne, Aminata, mystiquement ci famille africaine da ngay dëkk fat kenn koo xam ne sa mbokk la. Mais kooku di la mystique. Ci même kër gi, te yow yaa ko dëkkal, dëkkoo ko, di ko jox lekk, di ko jox naan.
Mu lay faqastal.
Mu lay fa xastal.
D'accord.
Xam nga yooyu ci famille africaine yi, bu fekkee dafa topp benn ndaw bu dem di liggéeyi ci tool, wala topp benn ndaw bu am seen âge yéen, nga xam ni moom li muy fayeeku doyu ko, moom personnellement kese kese. Li muy fayeeku doyu ko ci wàllu solu, ci wàllu commodité moom bi mu laaj, li muy fayeeku doomu doyu ko. Mais daf ciy bàyyi xel baay, bàyyi ci xel yaay, bàyyi ci xel rakk, sans compter ki koy woo inbox ñu ko damaa am tel problème, te bu ko fajalul problème boobu mu xas ko. Et loolu fu ñu ko bind? Fenn. Solidarité du lu temps wala situation di imposer, ça doit être naturel. Naturel bu ñu ko waxee mooy mu doon loo man, parce que sarax jëlul dëkk.
Déedéet.
Solidarité dafay fekk mu nekk yow loo man naturellement. Alors benn jeune africain wala jeune sénégalais, maa ngi nuyu sama benn rakk bu tudd Abdou Khadre, nga xam ne ci yooyu laa ko gën a nawee ba xamante moom dafay bay. Dafa bàyyi ville dem ci benn àll, ay salade, gas fa benn teenam, def fa benn siyaanam, nekk fa di liggéey, di def production bu am solo ci wàllu soble, wàllu tomate, wàllu bisaab. Bi muy soog a commencé, mu ni ma: "Alaaji, li ma metti daal mooy liggéey bi am na solo, mais gouvernement bi dimbali wuñu." Man ko: "Non, bul xaar ndimbalu gouvernement." Mun ma: "Ah, mais début bi day compliqué." Man ko: "Non, jiwal bisaab. Da ngay am sa 10 mètres, nga fexe ba jiw ko bisaab bu baax, fexe ba gën koo roose, mu teel a naat. Suba gu nekk mën nga ci buddi loo mën a yow li nga soxla, ataaya, lekk, naan. Bisaab bi mun na la koy jox fii ak mbay mi di màgg." Et il a fait la même chose. Mu am benn 10 mètres bu mu saaw bisaab. Bisaab bi jib bi màgg. Ca tool ba la ko jigéen ñi fekk di jënd bisaab bi, parce que du doy ca marché ba pour bëgg. Mu ciy faj ay soxlaam yi ndaw ba fi nekk nii nii. Démb ay 1 heure du matin la ma envoyé soblem bi mu commencé war a buddi, war ko commencé récolter. Muy ndimbal. Man ko: "Bul xaar gouvernement bi. Panneau solaire 60 000 francs lay jar. Saa boo jaayee 10 saako soble, génne ci 60 000 francs jënd panneau." Man gis nga panneau boobu ngay jënd mu cher ci yow, boo deewee sa alal la, sa doom da koy doon, parce que déjà dañu koy comptabiliser ci sa ay biens. Aminata, nit ki bu mu xeeb lu mu jënd pour boppam, bu fekkee dafay liggéey. Ba ci même benn bic bi tey, bu ñu ko doon comptabiliser ci sa ay biens, sa alal la, yaa ko moom. Donc bul jàpp ne li ngay jënd jaaduwul wala li ngay def nii. Mais bu dee pour sa bopp la. Donc ndaw loolu nga xam ne tey dafa nekk di liggéey te li muy am pratiquement doyu ko, dañu ko yenn lu mu antanul. Mais ndaw loolu eggaguñu ci ndaw li dem Espagne, nga xam ni comme ni ko président de la République waxee, Xëy na dañu bëgg a dem Espagne parce que xëy na bu ñu mënee woo xaalis euro mun na xaw a sakkan par rapport ak franc CFA. Même balaa nga egg ci niveau boobu, ci niveau de traitement bi ñuy def liggéeykat bi, kiy bay di gagner 500 000 en Europe ak kiy liggéey di gagner 500 000 au Sénégal, kiy gagner 500 000 Europe moo koy ëpp chance. Xam nga pour lan? Demul ngénte, demul dëj, kenn sollicité wu ko, xëy na bu ko neexee sax du am WhatsApp. Loolu mu gën a nekk différence bi. Boo nekkee tugal, ban dëj ngay dem?
Benn.
Ban ngénte ngay dem?
Benn.
Da ngay respecter sa heure de travail et da ngay xam importance au travail.
Waay.
À part sa soxla, mun nga am ñaari tubéy, ñaari mbubb yoo xam ne mun nga ko sol pendant 6 mois. Mais xoolal fii Sénégal, ñun nit ñuy solo. Surtout ñu nekk ci métier bi ñu nekk.
Duñu sol tey ko sol suba.
Xoolal loolu. Mais loolu mënta ànd ak kenn di épargne. Te ñàkk épargne dafay lompooñal dundu ndaw. Épargne aussi dafay lompooñal dundu investisseur. Ci wàllu économie, ñi nga xam ne dañuy jàngale développement personnel, dañuy wax ni ki amus tuut, comme ñun ñii, ñun ñoo war di denc. Ñi amus tuut ñoo war di denc. Parce que ci denc boobu moo leen di permettre ñu am lu sakkan lu ñu mën a defee investissement. Mais ki am lu bëri aajuwul muy denc, parce que toujours dafa am accès ci banque yi, toujours dafay mën a def ay investissement, toujours am na ay biens yoo xamante ni bii lu mu ci gëdd garantir ko, mën a décrocher xaalis bi mu soxla. Moo tax ki amul dara ba ci même wàllu diine, Alaaji bi sax la doon jàngale naan nit la Yàlla nattoo mu dëkkee wax mbaaxu ki am donte du ko defal tus. Nit la Yàlla nattoo mu dëkkee xas ki amul donte lu mu am bokk kook moom. Ki amul moom la denc war, mais ki am day investir. Yow mi amul nag tey, nan nga mën a dence pour mën a investir ëllëg? Day fekk nga nekk à l'étranger, nga liggéey di gagner 500 000, bu nekk Sénégal di liggéey di gagner 500 000. Ni may dajalee 500 000, bu ma amee 100 000, balaa beneen 100 000 di ñëwaat jeex na. Jeex na ci nan? Dinaa dem suñu kër, su may dem jënd mbuusu clémentine, jënd xaal, dinaa jënd pantalon bu bees, dàll bu bees mu yóbbaale. Su ma nekkee ca tool bi dina am connexion internet. Mais dañu accro ci benn vie boo xamante ni bii Sénégalais bi dem ci tool ba ca Espagne du ko am. Donc loolu la devancé Sénégalais bi nekk ci toolam. Tey foo mën di nekk ci àdduna bi, da ngay am sa benn smartphone di connecté internet. Et pourtant c'est pas gratuit, dañ koy jaay. Ñaata yoon ngay dépensé, ñaata ci xaalis ngay dépensé ci connexion internet? Moo tax nag président de la République, beneen sens bi mu waxee ci côté même xaalis bi aussi, xëy na bu ñu ko reconvertir dina gën a fort, mais aussi côté attitude ak comportement ak côté habitude.
Surtout.
Bokk na ci li gën a impacté pour ñu xool ndaw li nekk fii ak li nekk fële. Démb maa ngi waxtaan ak sama benn rakk boo xam ne ndijaayu Xalifa Fall la. Mu ni ma man li ma jaaxal, ki nekk à l'étranger, souvent bu ñu ñëwee fii nii, bu ñu fi fee 3 mois, yaa leen di tane. Mun ko parce que li ñuy am foofu moom ngay am fii, mais li tax ñuy mën a dajale foofu, li lay war yow, li la war fii moom waroo leen foofu. Bu ñuy soog a ñëw ñoo lay tane, mais comme yow dem nga ba adopté wu ak situation bi nekk fii, xam looy nangu ak looy bañ. Ñoom maîtriser tuñu li ñuy nangu ak li ñuy bañ. Foog nañu ni fu joxoñ ñëwee dañ koy dagg. Benn temps bu tuuti lañ fi def, dañu amoon jeex. Donc ndaw ñi ñoo war a jàngaat ce qu'on appelle le développement personnel et bañ ko xeeb, génn ci seen bopp stress et di planifier. 500 ngay denc, 1000 francs ngay denc, am ci benn objectif. Maa ngi gis benn vidéo bu am solo bu Aziz Ndiaye doon wax ndaw ñi ci bu ngeen amee 2 millions, bul gaawantu ut terrain. Ñu bëri dañ ko approuvé, même man dama ko approuvé. Mais boo approfondir say pensées, mun nga am beneen avis bu contradictoire ak bosam, te ñaar yëpp valable. Parce que man bi ma ciy toll di am âge Khalifa Fall di liggéey, tegu moon sama bët ci lenn lu dul am kër, def fa benn néeg, xam ne ëllëg ak si biir su ma pertee ci njaay ci néeg dina am néeg bu ma dugg, suñ ma dàqee fi may liggéey dina am néeg bu ma dugg, su ma feebaree dinaa am néeg bu ma dugg, su ma génnee Ndakaaru dinaa am néeg bu ma dugg. Donc loo gis rek interprétation la. Léegi nag ndaw bu demee ba génn ci case bi nga xam ne daf ci war di xalaat pour ni mu tabaxee avenir am, ça pose problème. Moo tax président de la République wax na ni am na sax métier yoo xamante ni bii ñaari métier am bi soog a exister te ndaw yi di ko soog a découvrir, mu nekk ci wàllu moo xam crypto-monnaie, moo xam digital monétisé, moo xam yooyu ay xeetu métier yu bees la yu ànd ak Ba ci même artisanat dafa am ay découverte yu bees. Ni nga doon peinturer démb bokkul ak ni ngay peinturer tey. Sa décoration kër démb bokkul ak bu tey. Façon construction sa chambre démb bokkul ak bu tey. Lal bi ngay tëdd démb bokkul ak bu tey. Ba ci même téléphone bi ngay yoroon démb bokkul ak bu tey. Donc toujours ci côté même artisanat dafay am évolution. Kii def évolution kan la? Mooy ki am métier bi di def créativité. Boobu kon mu ngi fi jox ndaw ñi yeneen opportunité yu bees yoo xam ne tey Khalifa Fall mii ak âge bi mu am, su ko neexoon am qualification. Parce que li muy am ci temps tey mënoon na am qualification beneen métier. Cherché wu ko. Dama jël exemple ci moom rek. Mais millions ngi ndaw yu mel noonu. Am na itam yeneen métier yoo xam ni dañu jàpp ni dafa caduc tey. Muy comme yatt. Ñu néew ñoo koy def léegi. Boo demee ci pàkk lawbe yi, paa yi doo nga fa des. Muy comme nas. Boo demee ci pàkk lawbe yi, maire yi dong ñoo fa des. Ak yeneen xeetu métier yu bokkul ak yooyu, muy bay ak illeer, muy tëgg bu nekk ci mbaar, di suudee ak bettex. Ay métiers yu xewi la. Am na xeetu nataalu defar cadre ñu koy wax soweer yu xewoon bu njëkk, nga xam ne ab carton la ñuy jël, natt ko, dagg ko, sotti ci colle bu weex, jël ay suufu géej suy ko ci, bàyyi ko mu wow, ñu maasale ko. Loolu moo nekkoon cadre yi gënoon a rafet ay jamono. Ce sont des métiers yoo xam ne tey même boo ko yeesalaatee mun na adopté ak jamono. Mais ay vieux métiers la yoo xam ne dafa yàgg. Est-ce que nag ndaw li ban la ci préféré, milieu bi wala bu bees bi nga xam dafay évoluer, tey daw nag rapidement, jiitu Sénégal lu bëri nag, devant Sénégal lu bëree bëri. Li mu devancé Sénégal moo tax importation am doole Sénégal. Moo tax importation am doole Sénégal. Da ngay dem Turquie nga jënd fa benn armoire wala benn lal, lépp nekk ci ay kees yu ndaw, ñu bindal la ni la lal bi am na 32 pièces. Dañuy wax ni lal bi am na tant de pièces. Nga xam ne boo ñëwee da ngay dindi, wekki, di génne ci kees yi di rof, di génne ci kees yi di monter, di génne ci kees yi di monter. Yow tey xoolal lal bu ñu defaree Sénégal, 10 ponk la koy jàppoo pour dugal ko ci kaw, surtout bu jëmee ci kaw étage. Donc am na fu ñu jamono la raw ci wàllu artisanat, ci wàllu qualification. Ci wàllu agriculture pareil. Sénégal am na ñuy def agriculture hors sol, mais ba léegi amagu fi doole. Ci temps wu nguuru Abdoulaye Wade, comme ay ñoom Mama Africa, dañ doon wax naan chaque espace, chaque mètre est compté ci wàllu agriculture. Temps yooyu étage boo gis Sénégal da ngay séen ci kaw ay table yu ñu def ay salade, ay naana, ay nangam nangam. Tey loolu xewi na. Da nga doon gis nit koo xam day def un mois këram pratiquement du dem marché. Li muy bay lépp, li muy lekk lépp, daf koy jële ci jardin bu ndaw bi nekk ci kaw étage am. Tey xewil nañu ko. Lan lañu ñuy proposer? Business agricole.
Ay 200 hectares.
Ay 200 hectares. Mais loolu indi ñu beneen problème. Léegi bi ñu xalaatee 200 hectares boobu, am na yeneen ndaw yi xalaat ci wàllu intrant, ban façon engrais la ñuy utiliser pour mën a def production bi ñu soxla ci wàllu business. Toxique bi muy produit chimique nga xam dafa toxique wala ndax naturel. Am ay jeunes africains yuy xalaat même ci côté boobu di defal ay compost yoo xamante ni bi naturel lay nekk. Toujours métier yi dafay gën di yokk, di gën di développer. Nga gis nit koo xam dafay am ay sujet, ay tête, ay xar wala ay pitax wala ay nangam, toog fa mu toog, nit jënd ko, envoyé ko xaalis bi, mu dugalal ko ci benn oto, mu indil ko ko. Nit ñi def business des millions, des milliards par jour ci wàllu téléphone, ci wàllu digital. Donc am na évolution. Maa ngi dégg kenn ku koy wax, waaw kay, démb Madiambal Diagne bi ñu ko invité Sénégal 7, ñu koy wax te sa livre bi noo ko mën a amee, bi mu wax ci Ablaye Wade, Mille et une vies. Mu ni mën nañu ko am ci ay librairie, mais système bi gën a gaaw mooy da ngay woote ci numéro bi rek, gars yi livré, parce que léegi foofu la Sénégal toll. Mën ko Sénégal la da cee, mën ko nag Sénégal da cee tardé.
Yaa bu baax.
Parce que Sénégal da cee tardé ba tax tey mu pëcc xoo. Da cee tardé bu baax a baax ba tax tey mu pëcc xoo. Donc yooyu yëpp tey bu ñu fa eggee, président di xalaat nu ñu mën a fexe ba ndaw yi gis seen bopp ci métier ni muy doxee, ci liggéey ni muy doxee, ci xalaat ni muy doxee, ak ndaw li mu mën a chercher le boppam liggéey. Très important, Khalifa. Gis nga ndaw ñi, li ma leen di ñaax, fii ak yaa ngi xaar ñu lay embaucher, fii ak yaa ngi xaar Gouvernement jox la liggéey. Fii ak yaa ngi bokk ci association diplômés sans emploi, noppeegoo yow pour tabax yow sa bopp, noppeegoo pour tabax yow sa avenir. Fii ak yaa ngi yem ci benn métier, noppeegoo pour décoller. Fii ak yaa ngi demee xool xoolalu keneen, noppeegoo pour dem. Il faut nga nangu coono. Il faut nga fëgg ay bunt yu bëri. Il faut nga jéem a découvrir yow ci sa bopp lu existé wul woon pour mën a chercher xaalis. Après nag, li ci des nag mooy denc bi. Foofu mooy dellu soit ci fi ma commencé woon, muy fumisterie bi am ci société africaine. Xalifa, ñu bëri, boo jëlee Moustapha Sylla, boo jëlee Mouhamed Sow, boo jëlee Abou Sall, boo jëlee Mansour Diop, boo jëlee keneen ak keneen, ku nekk li ngay am doy na la, mais mënulaa doy ndax famille. Kenn ku nekk li ngay def ci sa famille, ci sa ñaqu bopp, moo ëpp fuuf li ngay def ci sa bopp. Et bizarre comme Afrique nga xam ne Yàlla sax dafa wax ni man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku santul nit doo sant Yàlla. Malheureusement tey ki gën a def ci famille africaine, waxuma ne duñ ko sant de, mais dañ koy xas.
Ñooy seen pire ennemi.
Dañ koy xas. Et bu demee ba dooleem gën a néew, ñi ko waroon a gën a jigéen ñu koy gën a daw. C'est-à-dire famille africaine moo compliqué. Et ni mu compliqué dafa impacter milieu de travail bi. Daf ko impacter. Moo tax nag tey pour ndaw ñi mën a am liggéey, pour ndaw ñi mën a am toogaay bu baax, ndaw ñi mën a créer des choses, bon, c'est difficile quand même. Ku nekk ak sa wërsëg, certes wërsëg tolloowul, mais xalaat pour tabax sa dund ba nga xam ne doo dépendre ci kenn. Doomu Sénégal bi mën na ko, nguur gi mën na ci xalaat, mën nañu comparer ku nekk Sénégal ku nekk à l'étranger, mais toujours am na ay jikko, am na ay traditions yoo xam moo ñu dominé ba li ñu bëgg am mënuñu ko am. Bu fekkee nag am na itam ñoo xam ne jàmbaar lañu, ñu ngi xalaat ci ay domaines yu bëri, surtout ci domaine business ci biir kër, muy genre crypto-monnaie wala digitalisation. Donc yooyu moom dafay générer ay milliards et sénégalais yi ñu ngi ci découvrir bu baax a baax a baax. Donte woon ni téye guñu ko nag, mos naa ci def benn vidéo ci sama page TikTok, ma ni leen sénégalais ay jàmbaar lañu, ñu ngi joxe ay cours ci boo amee sa téléphone nan nga mën a defee business bu lay permettre ngay gagner 500 000 bénéfices par mois. Nan ngay amee benn produit boo xam ne yow dencoo ko ci sa kër, mais da nga dem photo ko ci benn magasin, laaj ba magasin mu mën la koo jaayee 5000, nga ñëw taaral ko ci sa page, dugal ko ci sa Facebook wala sa TikTok, mën koo jaay 8000 am ci 3000 francs, wala nga jaayee ko 10 000 am ci 5000 francs, wala nga def sa commande AliExpress wala Alibaba. Ñu ngi ci jàngale ay cours, xale yaa ngi ci def ay liggéey yu am solo, di ci liggéey liggéey bu ama am solo. Mais malheureusement li ci gën a xaw a doy waar moo di ni ci liggéey yu am solo yooyu yëpp ñu ciy def, eggaguñu ci promouvoir ce qu'on appelle la production locale. Ay micro lañ lay jaay, ay téléphone, ay tissus, ay chaise, ay nangam ay nangam, tout lépp dañ ko importé. Gisagoo kenn ko am boutique en ligne buy jaay dàllu ngaay. Gisagoo kenn ko am boutique en ligne di jaay tenue africaine. Gisagoo kenn ko am boutique en ligne di lay jaayal tigadege sénégalais wala mu lay jaayal gerte caafu sénégalais. À quand la ñu mën di bénéficier wu pour la production locale yëg boppam ci commerce digital? Et xale yi mën nañu ko xalaat la rek ak volonté. Donc yooyu yëpp ay idée la yoo xamante ni bii mën nga ko dëxëñaale ci intervention président de la République ci fi métier tollu tey, exigence ndaw ñi, différence diggante yi li évoluer à l'étranger ak ñi évoluer Sénégal, considération famille, interprétation famille, ak nit ki ak avenir am ci boppam, ak nit ki ak investissement am, ak nit ki ak épargne am, nit ñi aussi ak microfinance yi fii Sénégal. Loolu beneen aspect la boo xam ne, Xalifa, du ma ko yaatal, mais xam naa ni ñu ci dellu si waat. Microfinance yi am nay avantage mais ak ay conséquences yu terrible nag, yu terrible, surtout boo comparé financement ci benn bailleur wala benn jeune entrepreneur, Khalifa Fall, bu am benn hectare bëgg ko bay, bëgg financement, mun na koo am certes, mais il y a des conséquences, am na aussi ay avantages. Loolu am na benn enquête bu ñu ci def, xam naa nañ ci dellu si waat, mais de façon président ubbi na benn fenêtre bu am solo boo xam ne su ko ndaw ñi étudier bu baax au fond, daañu mën a am ñoom ci seen bopp ay opportunités yoo xamante ni kenn du leen ko chercher, mais ñoom ñoo koy gisal seen bopp ci milieu de travail.